Alhamdulilah, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum mbokk jullit yi. Ñu ngi leen di yëgal xew-xew bu rëy bi ngeen xam ni mu ngi amee foofu ca Kër Mbay Fall, ci ndigalu kan? Ci ndigalu alxalifa. Ci ndigalu kan? Ci ndigalu Mouhamadul Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass bo ak ci kan? Ndigalu Baye Malick Ndaw. Nee nañ leen bis baa ngoog. Programme bi kan moo koy def? Ñu ni kooku mooy Baye Ëwël. Baye Ëwël mooy doom. Kon nag mbokku taalibe yi, programme baa ngoog, noonu lay tëddee. Bu ñu xëyee rek dinañ dem ci wàccee kaamil bi. Bu ñu jógee ci wàccee kaamil bi nag, gars yi dinañ def consultation gratuite. Bu ñu jógee ci consultation gratuite, gars yi saafonte, ñu xaar berne yi. Bu ñu berne ba noppi nag, ngoon gi, guddi gi, gars yi jublu ci programme bi. 22 heures mise en place la, zikarkat yi zikar. Nee nañ leen 0 heure sëriñ bi génn foofu ca tànt ba. Kon nag nee nañ leen waa kër Maam Asu Jànka ñoo woote. Kuy def waxtaan ba nag mooy Baye Ëwël bu mooy def waxtaan bi. Kon nag mbokk yi, kon ay ca nee nañ leen fajar ga nag ala baay ba dana jóg, foofu lañ koy defee ca kër Mbay Fall. Kon nag quartier Dal Jàmm lañ koy defee. Kon nag ay ca mu ngoog kër Baay Ndaw kon.